Ay 21 milliards, nga dem ba ci biir gis ne du 21 milliards, ñu naan 1 milliard la, sosal ko, pomper milliards def ko 21, parce que dañuy préparer opinion bi au fait.
Même ci le cas Wally sax ñu ngi doon wax ay millions.
Noonu la ñuy def. Non, léegi mais nag léegi dafa am loo xam ne boo seetloo, Yàlla dafa am lu mu def pent. Xam nga mooy lan? Mooy waa Pastef lu ñu xëy tabax ci ay mensonges, ngoon gars yi gontu daa ji lépp dindi ko ba mu leer. Maa ngi bëggee Bachir Fofana, macha Allah, maa ngi bëggee Abou Diallo, maa ngi bëggee gars yi nga xam dañuy toog jël seen temps wan Sénégalais yi ne ñii li ñuy wax du dëgg, amul, c'est pas vrai.
Bachir sax fan itam gis naa ko mu ngi alerté ni dañoo attaqué ay compte.
Dégg naa, waaw.
DGI.
Dégg naa ko, loolu beneen sujet la, loolu moom beneen sujet la. Dégg naa ko mu koy wax. Donc en tout cas man maa ngi koy bëggee parce que mi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Abou Diallo mi ngi def job bu am solo.
Nee na tamit kër Madiambal dañ ko cambriolé.
Mais en tout cas attaque yi gars yi def kër Madiambal moom.
Kër ex femme bi.
Dafa mel ni gars yi dafa am lu ñu doon seet. Man xam nga li ñuy wax naan boo naan sax fekk na ci benn coffre-fort bu xaw a poussière rek, ay amuloon dara yooyu. Ma ne mais ñoom nii de réquisition bi moom métti na de. Dañ leen waxoon ñu saisir ay kii, ay bagage foofu, dafa métti quoi. En réalité Madiambal lañ soxla wala lu Madiambal yor lañ soxla? Man comprendre lu ma quoi man en réalité. Léegi nag Penda, c'est très simple, dafa am message yoo xam dama koy lancer Madiambal, man Abdou Karim.
Ayca.
Maa koy wax Madiambal Diagne, xam naa dina ma seetaan. Man Abdou Karim maay wax ak yow. Madiambal, boo toppee Ousmane Sonko, xooloo Sénégal, dëkk bi mën na yàqu. Man gëm naa ne yow légaliste nga, bul topp Ousmane Sonko, parce que bu fekkee lire ngeen livre Madiambal Diagne, man damaa lire livre Madiambal Diagne, bu fekkee déglu ngeen waxtaanu Madiambal Diagne, ngeen déglu Madiambal Diagne, da nga xam ne kii li mu yor ëpp na li muy wax. Bu ngeen teeyul ci Madiambal Diagne, mën na fi wane loo xam wala mu def fi loo xamante ni topp meram wala mu topp xolam rek, bootu ce pays sera bu mar day taal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te Sénégal soxla nañ Sénégal, Sénégal soxla na la yow, parce que nag bul fàtte ni Ousmane Sonko tolloo na guddi yii nii, mais xool woon Sénégal, xolam ak bakkanam la toppoon. Luñ la tooñ tooñ, lu mu metti metti metti, sóoraaleel Yàlla, nga sóoraale Sénégal am na avenir suba, nañ fa bàyyi suñuy doom. Bul topp sa xol, bul topp sa xol. Man loolu rek laa koy xelal quoi. Arrestation yi ñuy def nag, ay dem jaay jàpp yaay jàpp doom, il faut qu'ils arrêtent ça. Nañ bàyyi seen yooyu ñuy def. Loolu dictature kese la te rafetul. Nga dugg ci la mooy fan la Sénégal jëm, ñu mel ni ku nekk jamono yu Mobutu.
Ah mais ñeneen tamit dañoo gis seen ay implication ci li nga xamante ni moom moo di ay mbiru Madiambal Diagne.
Tey lañ koy soo gis. Léegi dañuy dugg ci policiers yi nga xam ne dañ leen ràccee, ñu dàq, dañ leen dàq non. Chef dig la. Kañ la état du Sénégal, les politiques ñëpp laay wax la, kañ lañuy respecté police bi? Benn is man dama doon wax chaque fois naan dañu fexe, dañu war a fexe ba dugg ci parlement bi, policiers yi am syndicat, gendarmerie am, maanaam force de l'ordre yi am syndicat. Mais nga yaakaar ni Madiambal Diagne, bu fekkoon dañu jox procureur, dafa jox réquisition, daan ne commissaire arrêté leen Madiambal Diagne, Madiambal Diagne dinañu war këram. Lan lañ ko jox réquisition bi? Lan la? Mandat d'arrêt la wala mandat interdiction de sortie du territoire sénégalais? Lan lañ ko jox?
Interdiction de sortie lañ ko jox.
Waaw, léegi policiers yi mën na yow, léegi ñoom erreur bi si kan la? Policiers yi surveiller rek la ñu mën a def. Bu mu génn territoire bi, ñu taxaw fi nga xam fa la mën a génnee, ñu topp ko. Léegi Madiambal Diagne bu defee ay pexem, jaare ay paxu jina xam ba génn dem, faute bi ci kan la? Ki waroon def interdiction, ki waroon def mandat d'arrêt ci saa si ñu arrêté ko, mandat d'amener, wala ki nga xam dafa def rek interdiction ci territoire bi? Lu ci yoonu police bi? Dañuy dàq policier bu xeex ñafe nekk police, commissaire nu mu méttee, jàng bay bëgg a dee, xam nga, yor sa njaboot, am say salaire, rëdd nga say doom, say jàng doom, dëkk bu metti bi, ñu xëy dàq la quoi, ci loo xam ne ay guerre crypto personnel, ay politiciens la. Mais ñii kan lañuy respecté police bi?
Ci lu ñu mel am na benn ku tudd docteur Sall, moom nag colonel de gendarmerie à la retraite la, def na ci benn contribution. Moom nag nee na affectation wu commissaire yooyee dafa jàpp ni loolu du signe de rupture. Def na ci benn texte.
Non, wax na dëgg. C'est-à-dire ma xam laa lay wax, man damay wax dama benn affaire, man dama ko yàgg expliquer. Dafa jot police yi, gendarmerie, force de l'ordre yi am syndicat, parce que ñoom ñoo gën a sonn Sénégal, ñoom lañ politiciens yi gën a foowee, te ñoom ni ñu respecté texte yi, bu ko politiciens yi respecté woon texte yi, Sénégal du mel nii. Ñoom booy bu ñuy dee sax dañuy dem taxaw république.
Ah, maître Bamba Cissé jël na ay mesures yu fortes moom ce jour là.
Ban mesure? Mais Bamba Cissé, ban mesure la jëlee? Bamba Cissé da ngay xool li muy def nga xam ne Sonko moo mer rek. Ni mu doxalee yëpp mooy Sonko moo mer. Loolu xar kanamu Sonko lay expliquer que Madiambal Diagne li mu demee moom Sonko def ci mer, mer yu méttee métti quoi. Moo lay woon maanaam pouvoir reste bi quoi, comme si yow yaa moom police bi, yaa war a jàppaate. Lan ngay toppee Madiambal Diagne? Sénégal la, problème mu Sénégal la wala problème crypto personnel la? Mais li moo taxoon ñu doon xeex ñun pour jox Sonko Sénégal, li moo taxoon ñu doon jox Pastef Sénégal. Diomaye moom mel ni il est mort. Mais ñun fan lañ jëm? Je suis désolé quoi, je suis vraiment désolé quoi.
Alors Karim, rapidement sa gis-gis ci sortie Macky Sall beeg livre am beeg tole bu mu am.
Waaw, non, xam nga Waaw, xam nga Macky Sall moom, li ma la wax, li ma waxoon rek.
sax ñu ngi koy challenge. Wax na tamit ci dette cachée bi, nee na lu ni mel jàpp na ni munta munu lu ni mel daal mënul am daal.
Benn man loolu waxuma la ko fi yow.
La expliqué.
Benn waxalal yàlla, yow toog nañ ci may la may det.
Gis naa nag Abdourahmane Sarr, l'actuel ministre de l'économie, génn na tontu ko.
Non, bàyyil ma ñooñu, dama ne yow man waxuma la fii ne la dette ni ñu koy caché, xanaa dette jaarul ci banque yi. Pourtant wax naa la ko fii ngay ree de, di ma ree, damay wax nga may ree. May la dette ni ñu koy caché, xanaa du jaar ci banque yi, dette ni koy caché, wax naa la ko fii de, pourtant wax naa la ko de. Ma ngi dégg Macky Sall wax ko, damaa ree, ma ni penn de xool lii laa ko wax mooy ree te xool Macky Sall ngi nii wax ko. Mais maintenant avec le temps, xam nga, le temps est le meilleur juge. Avec le temps léppay leer. Ñun on nous a induit en erreur. Y en a qui ont compris, am grandeur taxaw ne dañoo juum. Am na ñoo xam dañoo jàpp ne juumuñu, ñu ngi siisu di bajantu. Loolu mënoon yóbbee coono bi ñu nekk nii. Ñii nag amatuñ benn ngànnaay, amatuñ benn pexe. Mooy comme bëri Modou Lo ba waaja ñuy bëri bëri Modou Lo jekk waaji taj képp ko bloqué di ko dugal ay coups, benn supporter jóge ca àll ba ñëw taxaw di dóor Modou Lo ay coups. Xam nga loolu nekkatul règlement làmb, kenn xamul lan la.
Combat am ak Ama Baldé.
Maa la wax li, kenn xamatul loolu règlement lan la. Léegi loolu Modou Lo lu mu ci mën?
Waaye ñëw sot.
Loolu lu ci CNG wax, xam nga lii dafa rëy. Lii rek moo ñu dal nag ci nekk waa Pastef. Loolu kenn xamul lan la, kenn xamul lan. Loolu moom hors làmb la moom. Nii nag li ñu nekk nii hors politique la, hors démocratie, kenn xamul lan la. Mais le gars là, Aziz xawma bi interview Macky Sall, il n'a pas le droit d'interviewer Macky Sall.
Def na ki sax sorti, nee na depuis lors mi ñu ngi koy attaqué.
Non, ndeysaan, xam nga lan la, dafa dañ ko ñoom ñooy préparé loolu. Day jàpp ne li ma may rek mooy Aziz dina yaakaar ni Sénégal yëpp ñooy def loolu.
Moom koy Sénégalais yëpp sax la wax de.
Waaw, mais du Sénégal loolu. Xam nga lu tax Aziz di yaakaar loolu? Parce que Pastef ñoo mel noonu, dañuy mel ni man loolu boobu comprendre naa ko. Dañuy jàpp ni Sénégal yëpp, Aziz dina jàpp ni comme xamul, dañ leen di yóbbal ne leen dem leen ngeen attaqué gayan bi pour que ne Sénégal, pour opinion internationale gis ni Sénégal ànduñu ak Macky Sall. Or que c'est archi faux. Macky Sall bu duggoon ci dëkk bi tey, Pastef perturbé wu.
Waaye vidéo bi am na, bëri na ba.
Parce que ñemewuñu Macky Sall. Man loolu laa comprendre léegi quoi. En fait ñemewuñ ko quoi. Macky Sall da leen ñuy terroriser, da leen ñuy fitnaal, ñemewuñ ko. Sorti Macky Sall de problème la leen def. Macky Sall li muy briller niveau international, mais loolu ñoom ñoo sàggan rek. Li ñu amoon ci Macky Sall moo ëppoon doole fuuf. Li ñu pouvoir bi ñu amoon ci Macky Sall, li ñu amoon ba réussir ko moo ëppoon doole. Mais parce que dëgg boo ko tabax, ay wax boo ko tabaxul ci dëgg, buy màbbul musiba la, ay neefere la rek. Loolu moo leen dal nii. Te le temps est meilleur juge. Léegi nag Macky Sall, xoola ñoom bu leen Macky Sall gënee demee, c'est leur problème. Ñoom xamul lu tax Sonko sàggan na ba gars yi nax ko, nax nañ ko ba perturber pouvoir am, perturber opposition am, muy ut amul jàmm, mu am amul jàmm, te dina ko ñàkk te du am jàmm.
Waa ji de nee na moom interview bi, si c'est à refaire, da koy def, parce que nee na moom honneur la am ci recevoir l'ancien président Macky Sall. Te nee na jàpp ne sax suñu actuel leader yi dañu certainement dinañ seetaan vidéo bi pour jàng ci ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall. Vidéo bi nag ci 2 fan yi mi ngi toll ci 552 000 vues.
Penda.
Waa ji boo duggee ci chaîne am, vidéo bi mu def ni moo ëpp vue.
C'est que Penda, dama bëgg nga comprendre benn affaire quoi en réalité.
Sama dama foogoon Macky Faye.
Xam nga lu metti ci affaire bi, waa ji dina foog ni Sénégal yëpp la. Loolu style
Te maa jéem a invité Macky sax ndax ma audience bi.
Penda. Penda, déglu li ma dafa am solo, déglu dama ni.
552 000 vues bëgg naa ko am de.
Loolu style Loolu stylu Pastef la pour wan opinion internationale bi que maanaam que Macky Sall, Sénégal yi bëgguñ ko, que Macky Sall nangam nangam.
2 fan.
Te ñi nekk Sénégal yëpp, boo waxee dëgg rek, 54% la woon, 54%, 4% képp la, 4% kese la. Te ku waxal dëgg xam nga ne li fi xew nii, Pastef amatul majorité. Ku waxal dëgg te yàlla rek tax, li fi xew nii, Pastef amatul majorité. Te chaque jour manifestation yi dina ko gën a leeral, te dinañ leen ko prouver, wan leen ko, wan leen ni peuple bi moo souverain. Munoo am ay nit, munoo fi nekk di nganda di funki ay copine ti yaa kii ngay ngand di di mel lu neex.
Mais Karim, loolu tamit nu ñu ko mën a expliquer ci jamono bi nga xamante ni ci lañ gën a dégg turu Macky Sall, ñu koy fàttali ba di ci boole doomam ci li nga xamante ni moom moo di ay blanchiment de capitaux ak yu ni mel. Ci jamono jooju le président Macky Sall génnee livre L'Afrique au cœur, ba pare continuer di briller.
Waaw, mais non, xam nga man moom laa expliqué, c'est-à-dire mooy xam nga dama ne la Sonko dañ ko nax. Sonko gars yi dañ ko nax. Sonko le début il était clean, man loolu laa gëmoon te bëggoon na Sénégal quoi, mais bakkanam moo ko sonal, bakkan bi da koy yàqal. Te Sonko dafa am problème ak seytaane, dafa war a tëju mu xeex ak seytaane, xeex ak bakkanam. Li ko dal ni yëpp, gars yi nax nañ ko, nax nañ ko ba parce que dafa dem ba demeetul xel, muy demee xol, dem ba mujj gi bakkanam dugg, mu dem ba xam ne juum na, mu continuer bakkanam dugg. Loolu moo ko yóbbee li mu nekkee. Moo tax gouverné wul ak xel bu dal, nekkul ci jàmm, mi ngi ci defante saaga yi, defante yi, chaque jour ñu wax ko wax bu ñaaw, chaque jour muy gën di Sonko lu muy gën a jug di gën a suturaam, di gën a xaweeku, muy gën a manque de respect, honneur am di gën a dañ. Bu amee mbokkam bu ko bëgg te yàlla tax, koo xam ni borom bi rek, man wallaay Sonko dama koy yërëm. Tey dama ko sam benn paa, ma ne ko man Ousmane Sonko dama koy yërëm quoi.
Lu tax nga yërëm ko?
Non, parce que li muy dund moo metti. Li muy dund, seytaane da ko jël carrément, te amul kenn ku ko dimbali, amu ko, amul kenn ku ko, ñi ko wër ñëpp seen bopp la ñuy lijjanti. Xanaa Xadi Kebe, amul kenn ku dimbali Sonko, parce que actuellement pouvoir Sénégal moo, sénégalais moo mel noonu ak ku yor pouvoir, sénégalais moo mel noonu ak ci ku mu yaakaar terangam. Nga gis nit ku ñëw yaakaar yàlla, gëm yàlla rek, jege la, wax la dëgg te yàlla tax. Non, loolu yombul quoi. Mais piège bi mu daanu ba tey, ba tey Munoo, xamoo, juumoon nga, dem nga ba gis ni mënoo, amal grandeur taxaw ne ñun dañoo juum, ñun xamuñu, ñun nangam ak nangam ak nangam. Sonko bu nekkoon nit waroon na mën a naxanteeg Macky Sall sax. Macky Sall dem nekk ndawal Sonko, di dem di ko lijjantil ay marché, dem di ko lijjantil FMI, dem di ko lijjantil feneen ak feneen ak feneen. Yow déggoo ma de. Mais xam nga la mooy problème bi? Ah, en réalité mooy bakkanam, mooy gëm ni dama war a nekk lii, dama ko war a def te nekkoo ko. Yàlla defu ko, xamoo ko, Yàlla defu ko, mënoo ko, Yàlla deful loolu. Da ngay nangu ndogalu Yàlla, nga wàccee sa bopp. Yàlla deful la sax président, nga dellu nga jox lépp Jomaay. Jomaay dem gis Macky Sall, Sénégal am jàmm, am dal, ngeen defal réew mi, jiital Sénégal, am grandeur ak générosité wu jox ñi mën ñu doxal, ngeen gouverner ci jàmm.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
D'accord. Karim, sa commentaire ci coowal Bilal Diatta bi?
Amu si commentaire, amu si commentaire, sérieusement amu si commentaire.
Choqué wu la image yi?
Amu si commentaire.
Am na ñu ci amoon, ñu ci annoncé plainte sax.
Wax dëgg Yàlla Amu si commentaire, amu si commentaire.
yàq seen ay matériel.
Bilal daal laa wax ne ko naa am tenue ak retenue quoi.
Xam nga ko moom Bilal, xamante ngeen personnellement?
Bokk nañ nekk prison, bokk na nekk prison. Xam naa ne ku bëgg yonent bi la. Loolu laa mën a wax, loolu laa ko seedeel. Naa am Bilal booy la quoi, xale la, mook Baara Ndiaye ñoo yem, ay booy lañ quoi, yi fi xale rek la ñuy def. Mais dama ko wax moom tenue am retenue. Loolu rek laa koy conseillé. Mais Bilal xale la quoi, xale la.
Pape Mahawa Diouf tamit, moom tamit placé en position de garde à vue ci coowal ASER bi.
Waaw, loolu bon, en fait, en réalité je pense que ah, nañ saan ba xam fu ma nekk di mujjee di bëtam, parce que mënaguñ ci prononcé wu tant que mi ngi si affaire justice ak yooyu. Te justice, malgré amuñu justice sax, mais on essaie quand même de xool topp ba xam fan la waa nekk di mujjee ki bëtam.
Mais am na ñu fàttali ni ju rectifié woon na ci émission face à face bu defoon ak Pape Ngagne, gënoon na préciser en tout cas li mu bëggoon wax ci scandale ASER bi.
Nañ xool rek ba xam. Façon en tout cas ASER bi moom raxas ko yombul, raxas ko ba mu set, effacé ko yombul. Léegi nag nañ xool ba xam fu maa nekk di mujjee ki bëtam. En tout cas Thierno Alassane Sall moom li mu def ñëpp gis nañ ko.
Plateforme bi nga créé woon, fu mu toll, les nations, les enfants de la nation?
Waaw, mais yow loolu expliqué ma, mais loolu man fan laa créé plateforme bu tuddee l'enfant de la gestion? Xaw ma lan.